Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye nag ñu leen di feeñalati mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci ànd ngeen di ànd ak ñun ci suñu jataay bi ñu dippee jataay bi ñuy topp jaar-jaar yi mag ñu baax ñi, ñenn ñi naan ko les grandes figures, ñu dippee ko itam great figures, muy turu anglais woo xamante ne bi yaakaar naa ñu bëri itam miin nañu ko ndax moom la ñu ko dippee. Waaye nag tey jii niñ leen ko baaxoo defee, daañu dugg ci koo xam ne nii bu ñu waxtaanee mooy kan ak fi mu jaar daañ ci mën a jariñu, ndax loolu rek mooy jubluwaay jataay bi. Saa su ne ñiy waxtaanee mën a delloo seeni jikko, di ko fàttali ndaw ñi mel ne man, ngir ñu xam fu ñuy teg seen tànk ngir roy mag ñooñu nga xam ne seen dund dañu ko sànk ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, sànk ko itam ci lislaam te muy benn bi. Ci kaw loolu nag tey jii ñu fas yéene indi koo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Ibrahima Diop Diatmé. Kooku nag danañ ci xuus ndax xëy na bëri na ñoo xamante ne bii dégg nañ ko, am na ñoo xamante ne tamit umpale nañu ko, moo tax muy jotaay bu mat a bàyyi xel. Waaye ñu fas yéene ci ànd ak koo xam ne nii nekkoon nag moom, xam ci moom lu bëri, jëflanteeg moom lu bëree bëri. Waaye nag moom mii ñuy àndal tey mu bokk ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xam ne moom la suñu borom tawféexale mu feeñ jamono ci njabootu Serigne Touba gi ci dëkk bu sell bi di Touba, moom meññi waajuram Serigne Ahmed Baara, ñu dippee ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu koy ziar bu baax ci jàppandal gi ak woyof geeg lépp loo xamante ne bi dawal na ko ci yërmande ngir baaxee ñu waxtaan wi rek. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom yokk xam-xamam, kàttanam, mënam, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam Serigne Bara mu def ko na nga ko bëggee te am ci lu kawe njortam. Balaa ñoo xuus nag gën a sori, dañuy bàyyi sëriñ bi su ko defee mu nuyu nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu soog a dikk nag ci poñ yi nga xam ne tey jii danañ ko laaj sëriñ bi mu indil ñu ci ay tontu. Bisimilah sëriñ Cheikh.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mor, ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ak fu ñu mënoon ne, di balu àq it mboolem jullit yëpp, di sàkku ci ñoom it ñu baal ñu àq, di ñaanit ci weer wu tedd wi ñu bis bu tedd bii ñu jógee muy tabaski, suñu borom defal ñu tawfeex ba lépp lu nar a dox ci suñu diggante ak suñu borom wala mu nar a nekk gàllankoor, ñu def ko ni ñu def suñu xaru tabaski yi. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu lay gërëm bu baax comme ni ñu ko waxee, di rafetlu wuy si bi, ndax kenn ku ne xam na ñàkk jot geek yitte yi ngeen am te lépp di liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag li muy xat-xat itam ngeen xajal ñu ci, kon loolu lu ñuy sant bu baax a baax lay doon. Waaye ni ma ko waxee woon, jëmm ji nga xam ne dañu koy fàttaliku tey di ci waxtaan, bokk na ci liñ ci jublu rek ñu bëree bëri gën koo xam, waaye tamit njabootu Serigne Touba wala ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen defar wala mu defar seeni waajur, kenn ko ci waxtaane ku ne rek du ñàkk loo ci mën a jële ci njariñ, te itam lépp sax njariñ lay doon. Ba tax nag ki ñu tànn tey ngir waxtaane ko mu di Serigne Ibrahima Diop Diatmé, la ñu bëggoon nga xamal ñu mooy kan ak feeñu jamono, ñu soog a dikk ci yeneen i poñ.
Bisimilah sëñ Mor. Cheikh Ibrahima Diop mu mel ne mi ngi feeñ jamono atum 1927, muy at mi fi Serigne Touba bàyyi ko. Waaye juróom di Serigne Daouda Ndiaga Degen Diop. Serigne Daouda Ndiaga Degen ñu bari xam nañ ko ci bi Serigne Touba di dem ci géej gi. Ci ñi ndax Serigne Touba dafa am xaaj ba mu seen daf ko dénkoon Sëñ Mandumbe, am xaaj ba mu dénkoon Maam Thierno. Sëñ Daouda nag ci xaaj bi mu dénkoon Maam Thierno ci la bokkoon. Sëñ Daouda moom it fekkoon na Serigne Touba ca gànnaar. Ba am na xisa yu baree bari yu ci am. Sëriñ Daouda moom it nag moom meññi ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop. Mu feeñ ci atum 1927. Mi ngi fi bàyyi ko it ci le 10 11e mois 2012. Dund yi 85 at. Moo ku ñuy wax Soxna Bintu Jaw moo nekkoon waajuram. Am na nag ñu mu bokkaloon Sëriñ Daouda moom yi. Ku ci mel ne buñ ci tuddee kenn rek muy Sëriñ Cheikh Mat Jigal Diop.
Mi nga xam si ne moo ko fare mag, njëkk a wutu baayam. Loolu tegtal la ci ab juddoom.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ni ñu ko waxee woon ci ndorteel yi, mel na ne loolu rek tàmbali naa leeral lu bëri bëri ci biir jataay bi, ndax waajuram wi nga xamante ne bi moo di Serigne Daouda, wax nañ ko léegi, bokk na ci mag ñi suñu borom baaxee ñu nekkoon ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, wala ñu jaar fi moom jokk ci moom, rawatina fekki ku tedd ki gànnaar, ndax loolu tawfeex gu mag a mag la. Bokk na ci inal lazina ila sarsara xar xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. Loolu ku tedd ki moo ko waxoon ñi nga xamante ne bi doon nañ jànkonteeg ay jafe-jafe gi coono di dem ba gànnaar di ko fekki. Kon bokk na ci biir tawfeex googu nga xamante ne bi Serigne Touba moo leen ko sante woon, gërëm leen ko, waaye ñaanal leen ci, mu nekk lu am solo. Waaye gannaaw bi mu feeñee ci Serigne Daouda moom nga xam ne wax nga ko léegi, dafa nag am ay jaar-jaar yoo xamante ne bi, ndax loolu mënut a ñàkk, ñoom seeni waajur mu seeni kilifa faaw rek lañ leen di teg ci aw yoon woo xamante ne bi njëkk moom lépp lu ñu war a xam daañu ko xam, ba tax na ak xamloom bëgg nañ nga dikkal ñu ci muy ci fànn googu.
Waaw, ba tey Cheikh Ibrahima mi ngi dal jàng ci kër Cheikh Mahamadou Lamine Bara moom Serigne Touba Xaadim Rasul, ci dëkk bi nga xam si ne moom la ñuy wax Mbarakan tey, te Serigne Bara tudde woon ko Daaru Rahman. Mook magam Serigne Cheikh Jigal Diop, ñoom ñaar la Serigne Daouda boole woon, yóbbu woon leen foofa. Kon Serigne Bara ci jëmmi boppam moo ko dalal jàng.
Sëñ Baara moom Serigne borom guy mbind.
Serigne Bara moom Serigne Bara moom Serigne Touba borom guy mbind. Moo dalal kii di Cheikh Ibrahima Diop, moo ko dalal jàng. Moo dalal it magam Serigne Cheikh Jigal Diop. Ginnaaw ba it Serigne Bara ci jëmmi boppam moo leen yëkkati, jox leen Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Est-ce que
Ci jamono yi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi taxawoo liggéey jumaa ji. Kon ci ñooñu ci lañ bokkoon. Ci jànge na it ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nekk fay diggante bu gaaw, diggante bu gàtt. Ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci jamono yooyu nag la seen baay Serigne Daouda Ndiaga Degen Diop la wuyu ji Serigne Touba Xaadimu Rasuul, wuyu ji boroomam. Ci la leen Cheikh Mouhamadul Moustapha fekk boobu ma nga ca Taïf. Doon doora ci jamono yooyu wax nañ ne am na daara juñ doon sanc, waaye teewlu ma ko. Waaye daara jooju ña ko sancoon ñu ñooñu ci lañ bokkoon. Waaye ginnaaw bi Serigne Daouda Diop làqoo, la leen Cheikh Mouhamadul Moustapha door a woolu, ñaanal leen ne leen kon na ngeen dellu jatme, taxawu seen liggéeyu baay ba mu fa bàyyi woon. Cheikh Serigne Ibrahima Diop it nekk ak foofu it magam. Ci ni nga xamante ne si ne ni la maam Thierno toppe woon ci Serigne Touba, sëñ Massamba toppe ko ci Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Diop it moom it noonu la toppe woon Serigne Cheikh Jigal Diop. Toppoon ci ginnaawam ba amoon na si Serigne Cheikh Jigal Diop amoon na ci moom lool, amoon na ci moom cofeel lool. Cheikh Ibrahima it amoon na ci moom cofeel lool. Cheikh Ibrahima it ku déggoon ndigalam la, ku ko toppoon la. Ginnaaw ba it Cheikh Ibrahima jóge na foofa, dem ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Ba muy dem nag ci kër Cheikh Mamadou Fadal, booba mën nañu wax ne ci saayir fekk na mu pare jàng. Waaye nag mu xam ne ñëw di wuutu sa baay dafa am lu ko war a jiitu. Li war a jiitu wuutu sa baay nag mooy lan? Mooy xam li nga xamante ne si ne moom la sa baay xamoon ba yore woon ko donga yi mu yore woon. Loolu moo ko taxoon a jógewaat ca dëkk booba, ñëw ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Bi muy ñëw ci kër Cheikh Mamadou Fadal it am na it ay mbir yu ca xew. Ndax ku ñuy wax sëñ Modou Ndiaye, bu ma jumul moom la bokkaloon benn nekk ci kër sëñ Cheikh Jigal Diop ci jamono yooya. Booba it way juróom mu jigéen bi ñuy wax soxna Binta Jaw mi ngi dund. Yàlla dogal na ne it moo nekkoon am caatam. Xam nga caat day sori ci way juróom mu jigéen lool.
Waaw.
Su borom dogal Cheikh Ibrahima doon nañ ko toppatoo sax soxna. Ba bis bi muy takk laxas, bi muy takk laxasaayam di wuti ji loolu muy wuti, bis boobu bu fanaanoon jatme dañ koy fasal li di soxna. Waaye teewul mu bàyyi fa soxna sa, wax ko ko mbokkoon lal ne ko kat damay dem, dama sama xel dafa nekkoon ci dem liggéeyali Serigne Touba ba laq ngërëmam. Kon loolu noonu mbir mi noonu la demee. Ba mu fa jógee it jaare ci dëkk bu ñuy wax Daarul Muxti. Ba mu ñëwee Daarul Muxti yi fa la daje ku ñuy wax Serigne Mbaye Aada Diop. Sëñ Mbaye Aada moom it ku xamoon Serigne Fallou, xamoon ko ci wetam. Ku miinoon Serigne Fallou it miinoon nga sëñ Mbaye Aada it ci wetam. Sëñ Mbaye Aada moom it moo ko yóbbu ba ci Cheikh Mamadou Fadal, Sëñ Mbaye Adama moom it moo ko présenté woon Sëriñ Fallou. Jamono yi boobu Sëriñ Fallou moo nekk xalifa Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Bi nga xamante ne si nag ñëw na ci Sëriñ Cheikh Mamadou Fadal, la ko taxawoon a jóg da ko bindoon ci bataaxal. Wax ko Cheikh Mamadou Fadal. Li mu ko waxoon mu ne ko: asalaamaaleykum. Yaa Cheikh Alhaaji Mahamadou Fadal Mbacke. Man Ibrahima Diop maa lay siyaare. Te di la ñaan ngërëmal Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Touba ak aajo ju faj ak aajo ju faju ak wattu alxuraan ak sax ci ndigal faaw ak bàyyi lépp lu ñu tere faaw. Ba ñaan googu mu ne ko bàyyi lu ñu tere ba faaw ba may faatu. Waaw, ak fan wu gudd ak wér ak teraanga ju sax. Mbàkke, yow yaay tawatukaay bi. Lii mooy sama soxla. Nga dimbali ma ci ak mbooleem murit boo xam seen sukk na jébbalu, nga boole ñu ci dimbali. Bi mu demee ci kër Cheikh Amadou Fadal ngir àggale fa am njàngam ak yu mel noonu. Loolu la waxoon Sëriñ Fallou. Bisimilah kon.
Waaw, loolu nekk lu am solo, sëñ Cheikh, ndax gannaaw loolu nga xamante ne bi moom la njëkk a am ci wàllu njàng jaar ci Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, loolu rek mën naa ne lu am solo loo xamante ne bi bu doon lu baax dana doy wala njariñ dana doy foofee rek. Kon bu fa yemoon mën nañ ne lépp baax na ba pare. Waaye xër gu mu xër ci Serigne Touba, xam ne itam saa su ne Serigne Touba loo am ngërëmam du doy. Gis nga ni mu doxalewaat ci ay jaar-jaaram diggante Cheikh Mamadou Moustapha, diggante Cheikh Mamadou Fadal. Waaye bataaxal bi nga xam ne nii bind na ko ku tedd ki di Serigne Touba di Cheikh Mamadou Fadal, loolee yéene ji daf ciy feeñ ak bëggam Serigne Touba. Ndax mën naa am sax jamono yi muy ñëw di ko diis loola xëy na nekkoon na ci moom. Waaye li ma doon wax rek, saa su ne ñoom cër yi nga xam ne suñu borom da leen koy defal du nekk loo xamante ne bi dañ koy gis wala ñu koy ndamoo, waaye saa su ne dañuy bëgg muy dolliku, mu nekk lu am solo. Waaye gannaaw bi mu defee loolu lépp nag ak loolu nga xamante ne bi jëflante na kook Cheikh Modou Fadal, mu mel ne ku daan liggéeyal Serigne Touba la ci wàllu liggéey, moo xam muy liggéey tool yi, waaye tamit topp tànki waajuram wa ci di tarbiya ak di yar ak di fexe ba lépp loo xamante ni bi ab taalibe war na ko melokaanoo, comme loolee nga xam ne mi ngi ko doon tawat ci bataaxal boobee, mu fexe ko def ci jaami Yàlla yi.
Loolu tegtal la ci rek ne li nga wax sànq ne ba muy dem kër Cheikh Amadou Fadal bari na lu mu amoon ca loola. Ndax loolu lu wér la, luñ mën a saxal la, ndax ku mel ne Cheikh Mahamadul Amin Baara, ku jaar ci ay loxoom, kon ba mu am ci yow kóolute mën laa jébbal magam. Ndax ba mu leen di jébbal magam yi, da leen a jébbaloon magam ngir mu mottalil ko la, mu mottalil ko lenn li, ak ngir it ñu bokk ci ñu doon taxawu liggéeyub jumaa ji. Kon loolu yaakaar naa ku Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké amoon ci yow kóolute ku toll noonu, kon yaakaar naa mat nga la mat na lañ la doon doyee. Beneen bi ci des it, koo xam se ne it Cheikh Mouhamadul Moustapha wax nañ ko ne ko sa waajur jógee na fi. Am na ci kilifa am se ne ba ñu fi jógee, ka fi nekkoon Sëriñ Tuubaa ci jamono yooyu dafa wut keneen yóbbu leen ca kooka, wa ilaa mu jël taalibe yooya yóbbu leen ci yeneen i kër ñu àggale fa seen liggéey. Waaye kon la tax Cheikh Mamadou Moustapha woolu leen, boole leen yabalaat ngir ñu àggale ji seen ndonal wayjur wa, loolu yaakaar naa kon ñoom bu ñu matu woon kon loolu du am. Beneen bi ci des tamit mooy bi mu nekkee ci kër Cheikh Mamadou Fadal, am na ku ñuy wax Serigne Dame Diop. Serigne Dame Diop Massamba moom la ko. Sëñ Dame Diop Massamba ci waa kër sëñ Massamba Diop Samb la bokk. Moom la ko Cheikh Mahamadou Fadal booleeloon. Sëñ Dame Diop moomu wax nañ ne Cheikh Mahamadou Fadal de wax na ne su dara masaan ci kër gi bu ñu koy laaj, danaan man de xanaa duñ ma ko laaj mag Dame Diop. Loolu laa wax, kon amoon na kóolute kon sëñ Dame Diop moomu. Kon bu fekkee ne Cheikh Mahamadou Fadal dafa ñëwoon, mu yëkkati woon ko tegoon ko ci loxo sëñ Dame Diop moomu. Kon loolu it dalil la it ci mat gi ñu doon wax sànq ne kon lu wér la. Ñi beneen bi ci des mooy Cheikh Mahamadou Fadal tarbiya na si Sëriñ Fàllu ba Sëriñ Fàllu ngërë gërëm ko ñetti yoon. Waaye taxul mu nangoo génn ci daara ji. Ñetti yoon moom seen benn bu ci nekk Sëriñ Fàllu woo na ko ne ko làq nga sama ngërëm. Ci ginnaaw loolu it, keroog bi nga xamante ne si ma ñëw tuuti ci bi soxna Binta Jaw jógee jatme di ko topp si, ndax ki nga xam si ne moom la bokkaloon dañoo àggoon ak moom ci ne ko boo waxul fi Cheikh Ibrahima Diop dem. Ndax sëñ Cheikh Diop daa ne ko bi si guddi kat dégg naa leen yéen ñaar ngeen di nguni nguni lu yàgg. Kon fa mu dem ump la. Waaye nag boo ma ko waxoon nag naa leer nañ ne kon doo ndekki. Biñ demee nag ba mu xam ne la ko, ndax sëñ Ibrahima Diop dafa waxoon ne ko li fekk leeru la ndax àgg naa fa ma jëm bul ko wax kenn. Bi mu ko leeree nag ne ko nag Cheikh Ibrahima fi ne war naa àgg Touba.
Lay door a nag leeral na sëñ Ibrahima kat waxoon na ne dafa bëgg a dem tarbiya Serigne Touba. Ba dafa bëgg a dem tarbiya Cheikh Amadou Fadal. Ba ngërëm li nga xam si ne waaye juróom amoon na ko, ay maamam amoon nañ ko, moom it mu am ko ci Serigne Touba. Looloo ko taxoon a dem Touba. Ci la soxna Binta Dia waaje ñëw ci Cheikh Amadou Fadal. Nga xam ne kon loolu tamit da nga ciy jàngee ne waa kër Serigne Touba it ñu mat lañ. Ndax bi mu dikkee ci Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Fadal daf ko wax ne ko ah, bàyyil Ibrahima Diop fii. Mu am li muy sàkku. Te soo àggee nga wax Cheikh si nga wax Cheikh Jigal Diop ma fa nekk. Nekkoon na ubbi këram ya, yaatal ko. Te yokk njëlam, te xam ne Sëñ Tuubaa dana ko jàppale.
Est-ce que.
Loolu la ko Cheikh Amadou Fadal waxoon. Loolu la waxoon sëñ Cheikh Jigal Diop. Te loolu it lu am la, ndax ñi dundoon ak sëriñ Cheikh Jigal Diop xamoon nañu ne sëriñ Cheikh Jigal Diop ba bi mu fiy bàyyi ko, mi ngi ak barke bu wér bu ñëpp xajoon. Ndax mbooloo la yoroon, da daan leen dundal. Te mos leen a sant ñu yalwaani. Mos leen a sant ñu dem di laaji. Mos a takk ab fasam wala mu taal otom dem di wuti ay addiyee. Sëñ Cheikh Jigal mos a def loolu. Kon loolu barke ba ko Cheikh Mamadou Fadal waxoon ne ko kon nay ubbi ay këram te yaatal, kon dana ko am. Loolu kon am na ko. Cheikh Ibrahima Diop ci biir rek gi mu nekk ci kër Sëñ Fall, ñu ne nettali ci benn xissa bu ndaw rek. Mooy Sëriñ Fall dafa amoon façon seen Sëñ Fall du ko fonkoon lool. Fonk gi mu fonkoon fas wi tax na mu joxoon ko ku ñuy wax Baye Mut Diop. Bu ma juumul noonu la tuddoon. Kenn la woon ci jëwriñu Cheikh Mamadou Fadal yi ci daaraam yi. Biñ ko joxee, Sëñ Fall dafa wax ne bu ngeen àggee nañ ko jox te wax ko na nekkoon na ma ko joxal Ibrahima Diop. Kon yaakaar naa Sëñ Fall ba amee fas bu mu fonk ba àgg fenn fi mu ne suñu àggee nañ ma ko joxal diw, te na ngeen wax diw moom na ma ko joxalaat diw. Kon diw moom koy joxal, kon fonk kon kooka am na kon nu mel. Te ak fas na nga ko fonke woon ci ni ñu ko waxee. Fas woowee tax na jox gi ñu ko joxoon Cheikh Ibrahima ak mujj gi mujj ñëw ci daara ji tax ñu bari loolu ñu xaw cee am fiiraange xool. Tax ba ñu doon ñëw ci Cheikh Amadou Fadal di ko ci jàmbat. Daan ko fas ba nga jox Ibrahima de, boo xoolee nam mel, yàq na ko de, mel na nii, mel na nii, mel na nii. Ba Cheikh Amadou Fadal benn bis mu wax ne bu mu bind leetar, wax ne Ibrahima Diop na mu indil fas woowu lu mu guddi guddi. Bët daal na ko sete fii. Cheikh Ibrahima Diop wax na ne ci ñetteel bi xaaju guddi gi ci la jóg takk fas yi wut si Touba ngir bañ fas yu ñàq. Bi mu ñëwee ba agsi, mu sang ko ba mu set, di xaar Cheikh Amadou Fadal ubbi. Bi nga xamee ne Cheikh Mahamadou Fadal ubbi na, dafa yëkkati xasida gi ñuy wax xasida waxaan yi. Moom la yëkkati da doon ko jàng. Cheikh Amadou Fadal dégg ko, daal koy woolu. Bi mu dikkee mu ne ko ana fas, mu war ko koy indil. Sëñ Fall bi mu xoolee fas yi, xolam sedd na ci sedd goo xam seen dafa mujj sax wax ko ne ko boo àggee, na nga wax daara, na nga wax waa daara ja ne leen lépp lu ñu soxla ci ay fas nañ ma ko wax, ma jox leen ko.
Est-ce que.
Kon kooku am na kon nu meloon ci Cheikh Mamadou Fadal. Beneen bi ci des, am na ci ñetteel bi ngërëmam. Sëñ Fall da ko woo ba mu ñëw. Ci ñam wu mu doon jëfandikoo. Moom Cheikh Ibrahima jëmbam moo ma nettali ne ma Sëriñ Fall da ko jox li ñuy wax cere. Ne ko barkeelu ci te nga fas ci loo bëgg. Cheikh Ibrahima ci jëm boobu moo wax ci làmmiñu boppam. Te jat na Jóob ne ma, te jat na Jóob la ma ko doon nettalee. Ne ma Sëñ Fall bi ma joxee cere ji de, li ma ci fas. Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma la ma ci fas de mooy murit yëpp yàlla nañu am saxaatu daara ni.
Est-ce que.
Kon ci nga yëg ne kon li nga wax sànq ne lam doon sàkku ngir bëgg gu mu bëgg mu ñëw ci taalibe yi, waxuma la sax di ko jéem a def ci ñoom, waaye daf ko doon sax ñaan boromam faf. Daf ko doon ñaan sax ba buñ ko joxee ñaan ko xam se ne ñaanu, ba buñ ko joxee ñaan ko xam se ne ñaanu ndigal la, ngir lu mu ci sàkku mu mën koo am, day yéene murit yëpp dugg ci biir. Kon Cheikh Ibrahima noonu moo nekkoon aw doxalinam. Waaye tamit Cheikh Ibrahima it ci biir loolu bi Cheikh Mamadou Fadal di fi jóge, gërëm na ko ñetti yoon li ma wax sànq, waaye taxul mu génn ca kër ga. Ba Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadal mi fi wutu woon Sëñ Fallou moo ko wax ne ko man Ibrahima kat man ngaa jóge ci daara ja dellu ci kër ga, dellu ci njaboot ga. Waaye bi nga waxee tamit taxul mu rek maa dem daal di ñibbi, déedéet. Dafa daal di ñëwaat ci Sëñ Abdou Lahad moom Serigne Touba boobu moo fi wuutu Cheikh Mamadou Fadal ni taxawaay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ko sëkk. Mu ñëw ne ko ah, Cheikh Mamadou Moustapha Fadal kat nee na ma naa dellu ci kër ga, toppatoo ci njaboot ga. Sëñ Abdou Lahad téye na ko këram lu tolloog weer. Daal koy yeewi. Bi mu ko yeewee it, fa mu ko yebalaat muy ca Daaru Xarañ ga ko Cheikh Sëñ Abdou Lahad yebal. Ba mu àggee da ko faa def représentant yoonu murit. La ko fa si Sëñ Abdou Lahad Mbacke def. Te ku xamoon Sëñ Abdou Lahad Mbacke ni mu meloon, ak ni mu meloon ci dëgg, ak ni mu meloon ci siraatal mustaqim, ak ni mu meloon ci lislaam. Kon képp ku mu wóolu ba tànn la, teg la fenn, def la représentant xalif général des mourides.
ba tànn la,
Kon kooku am na nu mu mel. Kon ñu taxaw la foofu.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Daanaka ni ñu koy waxee, bu ñu fi yemoon rek sax jataay bi, li ci leeragul rek mënees na cee jariñu lu baree baree bari ci ak liggéeyal Serigne Touba. Waaye tamit mën nañ cee jàngee ne Nit ki lépp lu mu am ci ngërëm doyut, rawatina ngërëmal ku toll ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Lépp loo am ci tiyaaba wala lu baax rek wax nañ ne lu doy, waaye loolu feeñ na ci aw doxalinam ci fi mu jot a jaar yëpp ci njabootu Serigne Touba, ba ci noonu nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Fadal bàyyi ko na fi, mu dem ci Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou muy sëñ Modou Bousso Dieng, waaye Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njabootu Serigne Touba gis nañ fonk nga xamante ne bii kon noonu la leen fonkoon. Waaye wax nañu tamit ne ku nangu woon a liggéey la, moo xam muy bay, moo xam muy bépp xeetu liggéey boo xamante ne bii da koy def ngir jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Te yéen ñi nga xamante ne suñu borom baaxee na leen ci keppaaram, yaakaar naa loolu da ngeen ci mën a indi seere, waaye yeneen yoo xamante ne mën nga ñu cee dolli ci moom mu nekk luy jariñe ni ñu ko baaxoo defee rek. Ndax waxoon nañ ko léegi, jataay bi li ko waral moo di fexe rek ba saa su nekk ñi nga xamante ne bi ñoo koy topp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew di fàttalikuwaat jaar-jaar yi mag ñu baax ñooñee, gën leen a mën a roy, gën a xam itam nan lañ doon liggéeyal Serigne Touba ba loolee ñu am ko. Xëy na sax jomm nañ ñi nga xam ne ay ndongo yi xeebu lañ, waaye nag ñuy jéem suñ kéem kàttan ngir mën a jéem a roy sang yu baax yooyu nga xamante ne bi yaakaar naa seen liggéey foo ko natt ci pësteef, foo ko natt ci ak ab taar, foo ko natt ci loo xamante ne bii lu baax la, yaakaar naa weesu na ko. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ni ñu ko waxee woon léegi, moom Serigne Ahmed Bara, moom Serigne Mohamed, moom Serigne Bara mu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, mu ñëwaatal ñu tuuti rek ci fànn googu, Serigne Mohamed.
Waaw, maanaam
Cheikh, waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, bu ñu dellu siwaatee, ndax mag ñi bu ñu leen di fàttaliku, dañu leen di fàttaliku ngir jamono yi léegi yi ñu nekk, xale yi mën a am référence. Ba tax na Cheikh Ibrahima moomu, bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak waa këram, ak xam gi mu xamoon ngërëmal Serigne Touba lu muy jëriñ, tax na moom Cheikh Ibrahima musta doyal ci ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaye tamit ci bëgg Serigne Touba googu yëpp li ci gën a yéeme, sëñ Mor, mooy lépp daf koo tegoon ci sunna. Lépp ci sunna la ko tegoon. Ndax boo xoolee ci alxuraan, am na ñaari aaya yu ñëw. Benn bi mi ngi wax waxaatil yahudu Uzayru ibnullah. Am na boo xam se mi ngi wax waxaatil nasara Masih ibnullah. Te loolu lan la? Mooy ñooñu dañoo demoon ba jël seen kilifa jox ko place doomi yàlla. Te loolu ku ne xam na ne lu jomb la, mënta ne. Waaye Cheikh Ibrahima loolu mosu koo dal. Bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba lépp ci sunna la ko tegoon. Cheikh Ibrahima musta bañ a julli, musta bañ a woor. Du coono boo xam si ne coono boo xam si ne daf koy dikkal ba mu tax mooy du ma julli. Waaye tamit du coo wala feebar wala néew kattan gu ko dikkal ba tax mooy du ma woor. Ndax ku dem ba am 85 ans, boo ko gisee sax da nga koy yërëm ci coono yi. Waaye su koor dikkee, àggoon na ci ma man mii di wax ak yow. Fekk na ma benn bés ci waxtu koor, mag dong bu ñuy wax Ibrahima Ñaan. Ci jamono yooyu fekk booba xaal ñor. Ñuy jëfandiku ci xaal ji. Ba mu dikkee, li mu ñu wax mooy da ngeen di mën a bu ngeen mënta boole liggéey bi ak koor gi, kon na ngeen bàyyi liggéey bi kon te féete woo woor. Loolu Cheikh Ibrahima waxoon na ko ci waxtu am si ne waxtu ndiqi la. Nga gis cooy digg jamono yooyu ni liggéey bi taxawee, ak yu mel noonu, ak ni coono yi di coono yi tool yi. Nga xam ne maanaam boo ci yeexee tuuti rek lu nga yàqu lu bare bari. Waaye mu jaral ko nga bàyyi liggéey bi jëfe sa santaane bi yàlla. Kon loolu dama ne lu kon la du kooku, dama ne kon mbiram kon ci sunna la ko tegoon. Beneen bi ci des, ba ci at mi nga xamante ne si ne suñu borom dogal na mu noppalu ci at moomu. Ba ci at moomu Cheikh Ibrahima Diop da doon ŋàbb ab goppam dem ci tool yi di bay. Ba ci at mi mu amee 85 ans, ci at mi mu faatoo, da doon ŋàbb ab goppam di dem ci tool yi di bay. Te booba soo àggee ànd ak moom ci tool yi di bay, yow mi toll ci sa digg doole, doo ko fa man. Kon moom it xamoon na kon ne liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafa mas a wax ne de leen julli, de leen jàng alxuraan, de leen jàng xasida, de leen liggéey, de leen liggéey, de leen liggéey. Lan moo tax yële baamu ko ba noppi baamu de leen liggéey gi? Loolu li ko waral mooy jàng alxuraan ji, dama ko tënk rek. Waaye booba la mu ci jublu mooy jàng alxuraan ji ak jàng xasida yi ak julli gi. Bala ñu mën a mat dëgg dëgg dëgg, faaw nga liggéey ba am teraanga ñoom si ne sam xel du dal, sam xel du nux nuxi ci bor boo amee nit, ba mu teelaa mën a teewlu sa diggante ak sa borom. Kon Cheikh Ibrahima kon ku xamoon kon jëfee ndigal yi, ku xamoon kon jëfe ndigalu yàlla, loolu muy liggéey la woon. Ndax liggéey ci jaamu yàlla la bokk.
Te suñ masaan paree ci tool yi, la muy njëkk a def mooy génne azakaat yi, xool ñi nga xamante ne si ne ñoo ko yelloo, mu ne nañ leen ko joxe. Beneen bi ci des mooy fii ñuy wax Tawfeex tey, muy jàkkay muuma. Jàkka jooju ngay dégg foofu muy jàkkay muuma. Cheikh Ibrahima keroog bi ñu dajee ne dañoo bëgg a tabax jàkka ji, Cheikh Ibrahima ci jëmmi boppam bi ñu waxee ne nañ génne lu ñu ko tabaxee, kenn ku nekk ne amul, daf ne man de suñu borom laa yaakaar ci bu nawet jotee mu tawfeexal ma, ma am ci lu ma ci mën a suturloo. Waaye maa ngi ñaan sama borom daal nawet bi ñu jëm, lu ma ci amee dinaa ko def ci jàkka ji. Cheikh Ibrahima noonu la taxawoo. Moom moo njëkk a bay ab toolam ba mu àgg. Lu néew la ca génn yóbbu ko ci këram. La ca des lépp mu indi ko def ko ci jàkka ji. Ba la ëpp ca lañ def ci jàkka ji, Cheikh Ibrahima jëm boobu moo ko fa def, te lépp da ko doon bay nag. Waaw, nekkul seen da ko mas a dem di ko yalaan kenn, wala mu dem di ko laaj ay addiyee kenn, déedéet. Lépp day dem day def, bu demee jat mi su bayee ba mu àgg mu jaay ko, ñëw ne am leen def leen ci jàkka ji. Ñaari ñëw def ci jàkka ji ba jàkka ji jàkka moom ji mel ne mu mel. Mu wëlbatiku nekk fa imaam. Te koo xamante ne si ne su ñëwee Tuubaa gi imaam lay doon. Waaye su jógee Tuubaa yi dem jat mi bi imaam la fay doon. Kon kooku yaakaar naa ne am na cër bu ko suñu borom joxoon tey, boo xamante ne si ne la ko ko mayoon tamit mooy pas-pasam moo ko mayoon, ak xam gu mu xamoon Serigne Touba ak waa këram, ak teg gum tegoon tànkam siraatal mustaqim. Cheikh Ibrahima nit la woon ku bari yërmande. Nit la woon tamit ku am kóllëre. Nit la woon tamit koo xamante ne si ne ci boo fàttali ko ci mag ñi, am na ci ko xam si ne dafa waxoon ne Serigne Touba kat damay def lu ma jaamu sama borom, jox naa la ko addee. Serigne Touba ne ko ah loolu de ko mi ngi mel ne ku yor koppam ndox ñëw fekk ko am géej nga su jaxase nga ne ko nañ boole suñu ndox ma ak yow. Kon day ndaw bari ndox. Cheikh Ibrahima tamit noonu la mel ci kër Serigne Touba. Ndax kóllëre gi nga xamante ne si ne amoon na ko ci Serigne Touba, tax na ba jël na ñaari njabootam yu jigéen joxe leen ci biir kër Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké ñu fay tarbiyewu. Ba cër bi nga xamante ne si ne leer na nañu ne bi mu joxoon Serigne Touba, mu joxoon ko doomi Serigne Touba yi. Wallahi azim ne ba ci sët Serigne Touba yi, ak koo mën a doon tey sëtu ci Serigne Touba, boo jàkkaarloo Cheikh Ibrahima Diop cër boobu la lay jox. Yow mi mu jox cër bi dana la leer nañu ne cër bii mu la jox, bu Serigne Touba doon dund yi mënu ko jox cër bu ëpp lii. Ndax léppam la lay jox bàyyee la ko. Léppam la lay jox bàyyee la ko. Amut lu muy def ci këram te du ci woo Cheikh Mamadou Fadal mu Serigne Sidi Ahmed. Bu fa nekkul mu door maa woo waxtaan ci ak man. Ci li ma wax sànq ci fonk sunnaam. Soxna Faati Diop bi mu ko jox Cheikh Mamadou Fadal, daf ko waxoon ne ko damaa bëgg nga dem jàngi alxuraan. Soo jàngi alxuraan ba mokkal bind kaayam ba dikkee moom may la ko. Seetal loolu. Nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal noonu la ko defee moom dem jàng alxuraan ba mokkal, bind kaamil dem jox Serigne Bass Ahmed. Jox ko ngir bu sëñ Ahmed doon dund, daf ko koy jox. Jox na kaamil yi sëñ Lamine. Ah, ba mu defee loolu nag, ba mu ñëwee la yëkkati soxna sosee, muy soxna Faati, jox ko ko. Yàlla seet na ne xeetu yii ñu defal jigéen ñi tey, bañ ko ca bëggee def, daf ko waxal ne ko buñ bi bis buñ ko ci defee sëy bi yàlla bu mbarkeel. Ngir bëgg lépp oyof, dara bañ a yëngatu, dara bañ cee am ay ak tartar wala ab coono. Noonu la ko doxalee woon. Kon loolu kon ci nga xam ne kon Cheikh Ibrahima ba bi mu fiy jógee, musta doyal ci Serigne Touba, déedéet, musta doyal. Musta doyal ci liggéey Serigne Touba, ndax lettre bi mujj a jot, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal moo ko jox ci jamono yi mu taxawee taxawaayu Serigne Touba, moom El Hadj Bara. Lettre bi mujj a jot ci wàllu ngërëm, El Hadj Bara moom Sëñ Fallu moo ko jox. Kon ci 2012 la làqu. Kon mook El Hadj Bara soreewuñ. Kon su fekkente ne kon El Hadj Bara jox na ko lettre kon ci jamono jooju, kon loolu la xam ne kon ba ci mujj dundam mi ngi doon liggéey Serigne Touba di jot ay ngërëm, ay ngërëm yu jógee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Mohamed mu Serigne Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Kon kenn moo dox digganteem wala ñaar ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ñu koy gërëm bu baax a baax ci jàppandal gi ñu jàppandal jataay bi. Xam naa ne mën nañu yamani fi sax xëy na ëllëg ba beneen jataay, waaye dañ lay bàyyi rek nga tënk kon tënk bu mujj booleeg tàggatoo beeg yu mel noonu, su ko defee ñu tëj jataay bi. Ndax ku toll ni sëñ Ibrahima, comme ni ñu koy faral di waxee, koo xam ne 1927 ba 2012 yaa ngi liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, loolu yaakaar naa xajul ci benn jataay, xajul sax ci ay jataay jataay, ndax buñ ko xaymaa rek 85 at wala 6 daanaka Rawatina ñoom seen dund nga xam ne saa su ne dañ daan fexe ba di ko sànk ci luy jariñ. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Ba tax na dañ lay bàyyi rek, comme waxtu waa ngi bëgg a cate, ñu bàyyi la bu ko defee ci tënk bu mujj ci booleeg tàggatoo.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Ibrahima ak dundam du luñ mën a waxtaanee ba mu jeex, ndax koo xamante ne si ne bi mu dalee jàng alquran ba bi mu faatoo mosu jóg ci liggéey Serigne Touba. Kon kooku ab liggéeyam rëy na rëy goo xam si ne daanaka du xaj ci benn jotaay. Waaye tënk bi ñu defaat tuuti rek, dañ jéggal ñu ko, mooy jot na ñetti lettres yi ngërëm yu jógee ci sëñ Abdou Lahad.
Est-ce que
Jot na it ñaari lettre ngërëm yu jógee ci sëriñ Saliou Mbacké.
Est-ce que
Sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou, bi ko sëñ Abdou Khadir amee lu mu koy liggéeyloo, liggéey am lu mu koy liggéeyloo ca Baxdaat, si sëñ Moustapha Fadilou, sëñ Mourou Bousso Dieng, bi mu bindee lettre sëñ Ibrahima Diop, daf ko wax sax date ba nga xamante ne si ne bu ca àggee na ko indi sax sas wi mu koy jox. Te loolu yaakaar naa ab sëriñ bu la dee sas, dina dagg la sas ba noppi ne la dat sangam nag ma indi sas wii ma la sas. Kon am kóolute ca moom a tax mu ñemee ca moom loolu. Am kóolute ci moom a tax mu ñemee ca moom loolu. Kon foofu lañ koy yey tënkee rek. Ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant it sëñ Seexuna Diop mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Diop, ak sëriñ Murtada Diop Jatme mi nga xam si ne tamit suñu borom dogal na ne moo wuutu sëñ Cheikh Jigal Diop te Jatme, taxaw fa taxawaay bu rëy, ndax moom moo Yàlla dogal na ne moo indi ndox ma Jatme, moo fa indi, moo fa def jàkka, indi fa école. Kon kooku it liggéey na liggéey boo xam si ne it ndox na li sëriñ Daouda Diop doone woon ci sëriñ Touba, sëriñ Cheikh Jigal Diop ak Cheikh Ibrahima Diop doone ko ci seen baay sëñ Daouda Diop. Ndoon na loolu kon la doone waat ci seeni baay, doxal ko ba mu agsi fee mu agsi. Kon moom it mënuñu ko ñàkk bañ a sant, mënuñu ko ñàkk bañ a gërëm, ndax su fekkoon ne dafa ñëwoon, bu ko neexoon rek mu ñëw ne maam yi kat liggéey nañu, barke bi nag moo fi des ngir ñu dundee ko. Su ko neexoon kon yam ci loolu, yam rek ci ñu dunde barke boobu, waaye defu ko. Daf ne la maam yi doon liggéey la fas yéene wéyal, yóbbu ko fa ma ko doon yóbbu. Sëriñ Cheikhouna Diop it moom mi nga xam si ne ba ci soxna May mi nga xamante ne si ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima, moo fi nekk ci njaboot gu mag, moo mag ci njabootu Cheikh Ibrahima Diop, ba ci sëriñ Muudu mi am caatam, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla sant nañ leen, ndax taxawaay bi Cheikh Ibrahima Diop amoon ak kóllëre yi mu amoon bi fi Cheikh Ibrahima jógee it, ñoom dañoo jël loola téye ko, doxal ko. Te bu leen neexoon tamit mën nañ ne seen baay la fa amoon aw doxalinam. Ñoom kon ñooñu bu ñu neex wut suñu doxalinu bopp. Waaye ñoom defuñu ko, dañoo xool la seen baay bëggoon ñu bëgg ko, la seen baay bañoon ñu bañ ko. Fa seen baay tegoon tànkam mu teg fa, ñu dañu teg fa seen tànk. Mais seen baay ji jiitaloon tamit ci ay mbiram. Ba léegi it ñooñu lañ jiital ci seen i mbir. Muy si sëñ Fallou Mbacké ak sëñ Cheikh Thioro mii di wax ak yéen. Ba léegi nii lu ñuy def ca kër ga ñun lañ ciy waxal. Kon ñooñu ñu fonk fonk kóllëre lañ. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Serigne Touba nangul leen seen liggéey, defal leen saadatu daarayni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu koy sant bu baax moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci teewaayam ak kàddu yu rafet yu leer yi nga xamante ni bi yëkkati ko ci jotaay bi. Ñu doon waxtaane tey ji Serigne Ibrahima Diop Jatme, bokk ci ñi nga xamante ne bi liggéeyal nañu Serigne Touba, waaye seen jëf ci jamono ji ñu nekk buñ ko dee fàttaliku bokk na ci li mën a soññ ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, rawatina ñi mel ne man. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay, gannaaw bu ñu gërëmee Serigne Mame Thierno Faye mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu image yi moo koy saytu, waaye di gërëm Serigne Soy bu maar ci ak xereñam moom itam ci lépp lu jëm ci wàllu montage yeeg infographie beeg lépp loo xamante ni bi daal soxal na réalisation bi, ak Serigne Mouhamadou Lamine Touré mi nga xamante ne bi itam lépp lu soxal ci wàllu coordination ci liggéey beeg ci jataay yi ñuy def ak yépp mi ngi tege ci loxoom. Waaye nag ñu ngërëm loolu mu teg ko ci loxol kilifa gu mag nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko gërëm bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay ci beneen mag moo xamante ne bi tamit yell na ci ñu topp ay jaar-jaaram. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.